Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD. Kii di Cheikh Ousmane Touré di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci stratégie bi nga xam ne moom la Pape Djibril Fall nasoon bañoon a bokk ci député wu opposition bi nga xam ne boycotté wuñu woon teewaayu premier ministre bi di Ousmane Sonko, te ne kookee da ko amal ngir existé waat politiquement. Si li ni mel, kii di Cheikh Ousmane Touré ne kii di Pape Djibril Fall, ginnaaw ba ñenn ci député yu bokk ci opposition bi jëlee ndogal ne dañuy daal di boycotté, duñ daal di teewee lu premier ministre bii di Ousmane Sonko di teew biir Assemblée nationale, ne kookee dafa jëloon ndogal moom daal di teew ngir daal di mën a jàkkaarloo premier ministre bii di Ousmane Sonko. Nee nag kookee di Pape Djibril Fall, ginnaaw ba muy amal li ni mel, daa bëggoon a adopté stratégie bi nga xam ne moom la kii di Thierno Alassane Sall adopté woon ginnaaw ba mu jàkkaarloo woon moom ak premier ministre bii di Ousmane Sonko ba noppi. Te ne stratégie boobee moom mooy jàkkaarloo premier ministre bii di Ousmane Sonko, daal di yëkkati ay kàddu daal di ko koy jëmale ci jëmam, kooku bu la tontoo nga daal di dem ci média yi, wër ci presse bi, organiser conférence de presse, daal di àddu jëmale ko ci li ni mel. Ndax ne premier ministre bii di Ousmane Sonko, képp kum yëkkati akub kàddu daal di koy jëmale sa jëmm, ne lu leer ba am moom mooy que ne bu motul 5 jours dina daal di mot une semaine yi nga xam ne actualité politique bi par la force dinañ ko àddu daal di koy jëmale sa jëmm. Nee na kookee di Pape Djibril Fall voie boobee la bëggoon a jaar ngir existé waat ci ëttu politique bi, te ne li ni mel la amaloon ginnaaw bu premier ministre bi di Ousmane Sonko di doon ñëw biir Assemblée nationale, daal di wax ak moom ba noppi daal di génn organiser conférence de presse, wëraat ci média yi ngir daal di exister politiquement. Ne kii di Pape Djibril Fall sax, ginnaaw ba mu amalee li ni mel ba noppi, li ni mel mayaat na ko akub notoriété, ndax ne ñi nga xam ne moom mooy 312 takk der yi ñu dàqoon ci police nationale, ne ñooñee seet si nañ ko ngir mu daal di leen di porter seen combat ngir ñu daal di mën a jàmmaarloog ndogal loolee nga xam ne état bi moom moo ko daal di jël. Te ne en réalité du yoonu premier ministre bi di Ousmane Sonko nekku ci, ndax ne li ni mel ordre boobee ci Jean Baptiste Tine di ministre de l'intérieur la daal di bàyyeekoo, te ay haut cadre yu nekk ci police nationale ñoo àddoog moom muy soog a daal di jël ndogal loolee. Ginnaaw li ni mel, ki di maire Amy Dia di kenn ci député wu parti bi di Pastef yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci député bi nga xam ne moom moo daal di sabab député wu opposition bi daal di jël ndogal daal di boycotté présence premier ministre bii di Ousmane Sonko biir Assemblée nationale. Si li ni mel, kii di maire Amy Dia ne lu ëpp ci député yi nga xam ne dañoo amaloon akub conférence de presse daal di wax que ne dañuy jalgati règlement intérieur bu nekk biir Assemblée nationale, te li ni mel moom moo sabab duñ daal di teewee lu premier ministre bii di Ousmane Sonko di teew biir Assemblée nationale. Ne ñu ëpp ci député yooyee nekkuñ seen premier mandat biir Assemblée nationale, ne am na ñoo xam ne ñoo ngi seen ñaareel wala seen ñetteelu mandat biir Assemblée nationale, te ne ak règlement intérieur boobee lañ doon fonctionner avant parti bii di Pastef di àgg au pouvoir. Donc ne waa parti bii di Pastef mënuñoo daal di changer règlement intérieur boobee lu dul dañ ko réformer, changer ko, adopté ko ak ay projet de loi biir Assemblée nationale. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne waa parti bii di Pastef dinañ daal di jële li nga xam ne bépp gàkk-gàkk la te mu daal di nekk ci règlement intérieur bu Assemblée nationale. Waaye nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ki nga xam ne moom moo daal di làqu ci ginnaaw député opposition bi daal di leen di digal ngir ñu daal di boycotter présence su premier ministre bi di Ousmane Sonko biir Assemblée nationale, ne kookee du kenn ku dut akub jigéen bi nga xam ne moo ngi soog a daal di nekk député biir Assemblée nationale, te ne kookee moom moo daal di dox ci boppu député yi nga xam ne dañoo daal di nekk ci opposition bi, daal di leen di gëmloo ko ne meilleure stratégie bi nga xam ne moom lañ war a daal di adopté moom mooy ñu daal di boycotter présence su premier ministre bii di Ousmane Sonko biir Assemblée nationale. Kookee di maire Amy Dia nag tudd turu ki nga xam ne moom mooy député boobee, waaye si li ni mel képp ku ci amal akub ñàngat di nga gis que ne du kenn ku dul Anta Babacar Ngom mi nga xam ne moo ngi soog a am mandat biir Assemblée nationale, te kookee moom moo fay jigéen, te moom moo daal di proposer député yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci opposition bi ngir ñu daal di bañ a teewee Présence su premier ministre bii di Ousmane Sonko biir Assemblée nationale. Te stratégie boobee du lenn lu dul stratégie politique de la chaise vide bi nga xam ne arrangé wul bépp opposant bu conscient ci réewu Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di Moustapha Diakhaté di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal, yëkkati na ay ŋàññ daal di koy jëmale ci ministre de l'Intérieur bii di Jean Baptiste Tine, waaye tamit yëkkati na ay ŋàññ daal di koy jëmale ci premier ministre bii di Ousmane Sonko. Si li ni mel, kii di Moustapha Diakhaté ne kii di Jean Baptiste Tine, ginnaaw ba mu jëlee woon ndogal daal di tere Mansour Faye mu daal di génn ci réewu Sénégal te musu ko woon a jébbal akub lettre de notification, ne kookee di Jean Baptiste Tine, ginnaaw ba mu daan amal li ni mel en tant que ministre de l'Intérieur ci réew mii di Sénégal, ne akub banditisme d'état la doon amal ci réewu Sénégal, ndax ne akub bandi du kenn ku dul ki nga xam ne daa fekk ñu daal di établir ay loi ak ay règlement, mu ñëw ne du ci daal di aw. Te ne exactement li ni mel la kookee di Jean Baptiste Tine amaloon jëmale ko ci jëmm kookee di Mansour Faye. Nee nag dégg na ñi nga xam ne dañoo daal di bokk ci parti bii di Pastef di wax que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko, ginnaaw ba mu daan nekk ci opposition bi, barricadé woon nañ ko lu tolloog 55 jours biir këram te kenn jébbalu ko woon akub lettre de notification. Waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne waa parti bii di Pastef dañuy daal di jaawatle ñaari mbir yi nga xam ne xaajuñ bay dëppoo daal di nekk benn, ndax ne premier ministre bii di Ousmane Sonko, ginnaaw ba mu daan nekk ci opposition bi, ba mu jógee woon Ziguinchor, daa amaloon akub déclaration daal di wax que ne day dellu si Dakar ngir daal di déloger ancien président de la République bu nekkoon ci bopp réew mi te muy président Macky Sall. Nee nag premier ministre bii di Ousmane Sonko, ginnaaw ba mu daan nekk ci opposition bi, ba mu yëkkatee kàddu yooyee, ne ci saa si lañ ko waroon a teg loxo daal di koy tëj ci kaso bi, ndax ne kookee lu mu doon wax moom mooy que ne daa bëggoon a amal akub coup d'état ci réewu Sénégal, te ne li ni mel akub motif la pour ñu tegoon ko loxo daal di koy tëj ci kaso bi ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi. Waaye ne sëgëm nguur googee akub nguur gu républicain lañ woon, li ni mel moom moo sababoon ñu barricadé woon ko këram ba noppi bañ koo daal di jébal akub lettre de notification. Donc ne waa parti bi di Pastef dañuy jaawatle ñaari mbir yi nga xam ne ñaari cas yi nga xam ne xaajuñ bay daal di nekk benn, te muy kaawu Mansour Faye ak kaawu premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba muy nekk ci opposition bi. Ne ñaari cas yooyee méngawuñ, te képp ku leen di comparer ne sa xel dafa daal di manqué, comme ñu bokk ci waa parti bi di Pastef nu seen xel yi manqué. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha Allah.